18 ci 933 test yoo xamante ne def nañu ko, mu soxal nag 27 ñoo xamante ne ay jege lañu, kenn da ko fee indi di cas importé, 20 bokk ci wàllante googu ñu xamul. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii daan ci toftal xët yu njëkk yu yéenekaay bu ngeen taaxee la tuuti ñu faram fàcce xibaar yi. Dale na jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Dañu koy tàmbali rek ak benn waay joo xamante ne dañu ko songu nag tey ci fajar ca Mbuur la xewee. Ñetti doomu aadama nag ñoo ko songu, jam ko mu ñàkk bakkanam. Mi ngi toll woon ci 20 at. Ñu jël téléphone portable am yóbbu, boole kook nag permis de conduire am. Mu nekk nag aw tiis woo xamante ne moo am foofee ca Mbuur. Ñuy wax sax ne police ba nag ubbi na ci ab enquête. Ki ñu baaxee xibaar bi di sunu naataango ba ñu toogal ca département bu Mbour, muy Abdourahmane Diallo. Dinañ ci dellusiwaat ak na mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu dem ba diwaanu Ndar nag, wax ci jafe-jafe yi nga xamante ni mbënn mi indi na ko fa. Ñenn ci askan wa nag di ca yëy yàbbi lu toll ci 3 milliards yi ñu ne dañu koy dimbalee ñi loru ci mbënd mi. Am na ñoo xamante ne nag nañu gisee mooy bu ñu sañoon daal koppar yooyu dañuy seet feneen fu nu ko dugal, taxaw ci jafe-jafe yi nga xamante ni mbënn mi da koy indi. Loolee nag mooy li am solo, ndax mbënd mi saa su ne ñoom foofee ci diwaanu Ndar nag dañuy jànkonteel ak moom. Dañ fay fekk ji Ousseynou Diop mu àndoon ceeg Habib Seck.
Ami si toll ci 65 at, nekk ci quartier bii di Daaru. Bi mu tawee léegi génnul këram ndaxte ndox mi moo ko daal di bloqué. Moom nag ci xalaatam état bi daf leen war a gën a mën a jàppale.
Bu guddee xale yi yëpp yëpp si benn néeg bi la ñuy juugoo, dégg nga, mool yi lu ñu teg fi man mënuma yéeg ci mool yi, dégg nga, damay xuus si ndox mi. Buntu duus baa ngi fees dell dell dell, néeg bale mu ngi fees dell, néeg bi mu ngi fees.
Feneen fu sorewul lool ci këram ñu fekk fa beneen soxna, moom ma ngay jéggi ay muul dem ci néegam te ndox bi moo ko daal di dàq te fa mu nekkoon.
Ndox mi rek moo ñu waral ñu génn. Bu mu dalee taw ba tey ñooy jàpp ñu as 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 dañu as ba feebar ndax ndox mi rek. Xool sama néeg, dama ko génn, néeg bi dafa feesoon ndox, ñée ngi moo si tane sax ndaxam léegi mu ngi wàcc moom ak néeg bii moo tax mat la yaa ngi ni dafa tooy xepp xepp, dañoo génn.
Waaw, ñoom du ñuy wax rek waaye doo gis dara. Man de maa ngi ni suma kër gi lu ñuy du def yëpp yëpp du ma si gis dara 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 dara. Damay dégg rek ñuy wax Macky Sall def ni nii wala def ni nii wala def na naa.
Ci seeni gis-gis naam état bi dina génne lu toll ci 10 milliards ngir dugal ko ci wàllu mbënd mi, ñett ya ñu jagleel ko ñi nga xamante ni dañ ca loru. Ñoom nag ñu ni loolee baax na lool, waaye la leen gënaloon mooy seen kër yi ñu jàppale leen ci boobu tawee dootul mën a taa.
Waaw, dëkk waay kay moo gën a baax kii, moo gën a am solo ceeb ak diwlin.
Kon nañu wax milliards yi kay nañ ñu sarax rek ñu defaral ñu ndox ñu seet fii nu mu mel. Xoolal fi, xam nga ne fii rafetul, lii munoo fi am gan, munoo fi am dara, te yaa ngi yor xale bu xam ne mu ngi liir bu judd mu ngi nii, mënul nekk si ndox. Barki dem si ndox mi la ñu fanaan.
Ndar ak ci Sénégal gi yépp quartier yu bari nii la mel. Bi mu tawee léegi am na ñoo xamante ni génn seeni kër sax daf leen të.
Ma nga ko Ousseynou Diop, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu des rek ci wàlluk mbënn mi, delsi nag fii ci Ndakaaru, yegg ba Kër Massar ca Parcelles Assainies, fa ñu naan unité 3. Askan wa ñu ngay wéy di jànkonteel ay jafe-jafe. Mbënn ma sonal na leen, seeni kër ndox ma nangu na ko. La ca gën a metti nag, mënatuñoo sax lekk ndax mënuñoo dem, mënuñoo dikk. Plan Orsec nag dañu koy dégg rek, waaye furaas foofee ca Kër Massar. Salif Sow ak Asmalik Diop xuus nañu ca ndox ma ngir jox kàddu ñooñee loru.
Matelas yiy jël air ci la ñu yéeg daal di dugg ci biir quartier bi la, quartier bi nga xamante ni mu ngay tëmb fépp fu ñu jaar. Askan wi fii daf ñuy tàllal ay loxo di ñu xamal ne ñu ngi ci seeni kër ba léegi. Soxna si kenn si ñoom yemul rekk ci tàllal loxo, dafa xuus ci ndox mi ñëw ba jege si ñu jël suñu micro ndaxte dënnam moo fees dell ak nakar.
Munoo xam sax fooy jaar ndax tey ci tey boo jaaree nii tey da ngay lab, amoo sax yoon. Man fii may suñu kër déjà dañoo obligé, fii dafa am ndox, sama yaay suñu famille ñëpp dem nañ, dañ leen héberger. Man maa fi nekk, ñëw nekk fii ni pour mën a xool kër gi ndax amuñu mag bu góor. Man toog maa fi nekk comme kii daal, comme mag ci kër gi. Déjà ñun xale yi dañ leen rawale ndax wóorul fii xale bu fi daanu tey day dee. Nit ñi dañ ñoo war a jàppale ndax am na ñoo xam ne tey amuñu moyen yoo xam ne ni tey Dañuy toog seen biir kër, nit ñi dinañ indi lekk. Am na ñoo xam ne tey fii toog nañ ay fan génnuñu.
Lépp la bëggoon a waxandoo, ndaxte nee na dafa jaaxle te gisut fu mu ko waxee. Xale bu góor bi nga xamante ni bokk na si ñu doon wëral bërëb bile, moom sax moom mooy dox yónnent yi fii, ndaxte jamono ji moo ko laaj. Mu ngi xamal ne askan wi yeewoo ci biir ndox mi, xiif bu tar mu ngi leen di yoot.
Ah, parce que am na ñoo xam ne amatuñ lu ñu lekk te parce que mënuñu génn ndox bi. Ah, amuñu fu ñu dem, seen kër lañ nekk. Fi mu ne nii ñu ngi ñaan ay ndimbal nag. Vraiment am na ñoo xam ne da ngay dugg sax, ñun ñi xam ne ñoo fi nekk, nekk ay jeunes, da ngay dem ba da ngay doo xam looy wax, parce que vraiment seen yaram day daw. Am na ñoo xam ne lekkatuñu, seen lekk jeex na, seen naan jeex na te mënuñu génn, parce que gaalu sapeur yi fi nekk du dugal kenn ci biir, du la génne, du la dugalaat.
Ndugg baa ngi nii. Ah, suñu waa kër yi ñoo fi dëkk. Man damaa génnoon, après ñu woo ma ne ma ñoom mënuñoo génn, bitig yi dañoo tëj, amuñu fu ñu nduggee. May naa jóge jàmm ga ñëw nduggal leen, andi leen. Waaye gis nga fii ni mu mel. Daal yëpp yàqu na, suñu yére yeeg yëpp yàqu na.
Fii ba ñu dooree lu ñuy wax plan Orsec ak léegi ba léegi, ñoom waa unité 3 Parcelles Assainies bu Kër Massar nee ñu gisaguñu dara. Sapeur pompier yi dëgg la ñu ngi fi di góorgóorlu, waaye ndox mi fa mu yemoon la yem ba léegi, pompage bi doxul.
Vraiment fi mu ne nii moom commencé na gën a garaaw te gars yi fee ñun amut, parce que canal bi fee ñun amatuñu fa nu ñuy waxti, amatuñu yaakaar ndax gisuñu ba léegi dara doxul. Dara doxul. Pompe ñu ngi monter rek, mais xam nga di monter te dara doxul itam doo am yaakaar, n'est-ce pas? Ñu ngi monter mais dara doxul. Xam nga lii nii xoolal ndox bi fi ma yem.
10 milliards yi président de la république Macky Sall ne daf ko jagleel ngir xeex wàllu mbënd mi, ñi nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo fii te di ko dund bu baax guddi yi, jàpp nañ ne ay naxaate la gën a nduru.
Ay ba bi affaire démb maa ngi ko dégg tey, mais affaire xaalis pour lan? 3 milliards mooy lan? 3 milliards day dara ci mais ñaata personne ñoo ne Kër Massar? Am ñoo xam ñoo ma gën a garaaw le foofu, ñoo ngi si biir ndox mi. Am ñoo xam dañoo génn seen kër.
Nekk si biir kër yi bu ñu fontoo. Waaw, dañ ñoo bëgg a tooñ donc mooy ay 200 000 ay milliards ñoom fi dara.
Xaalis bi sax kan lañ koy jox, naka lañ koy joxee? Ndaxte fii askan bi nga xamante ni ñoom lañu war a bind seeni tur, ñu ci bari dem nañu, ndaxte ndox mi moo leen dàq seeni kër nangu ko. Kon ñoom tasaaroo nañu. Li ñu yaakaar kay xanaa mooy wéeru sukkandiku ci recensement bi ñu amaloon jamono ji ñuy xeex Covid 19 ji waame gi, ba ñuy séddale ceeb ya ak diwlin ya.
Recensement bi si laay def nii ak préfet defoon nañ ko. Léegi dama war a dem recensé ji li ñu daloon si ceeb bi. Recensement bi mooy dellu si waat, parce que man 245 personnes laa recensé woon, mais ñëpp génn nañu. Sama quartier du kenn ku des. Kii ngi kaw la ku fu mbokk nekk nga dem seede koy recensé, mais man am naa sama base de données sama quartier.
Su weesoo wax si nga xamante ni moom la kilifa yi di wax fii ci terrain bi, du dara moom moo fi yëngu ci li ñu gis, lu ñu bët may. Pompage bi dooragul ci suba ba léegi, ëpp na ay waxtu 4 ba 5, sapeur pompier yi ña nga ca. Fii nag ñuy xaarandi loola am. Askan wi moom ma ngay wéy di dëkk ak ndox mi fii ak ci nit ñu ko nettalee.
Salif Sow, nataal yu daw yaram, kàddu yu tooy xel, cant ak ngërëm ñeel la bu baax yow moomu ak Asmalik Diop. Ab plan d'urgence nag daanu ko samp du yàgg dara ca diwaanu Thiès nag ngir saafara ci jafe-jafey mbënn mi. Jëwriñ ji di Aly Ngouille Ndiaye moom moo ko xamle gannaaw ba mu yeggee nag ca benn dëkk ñaari gaar. Jëwriñ ji nag jàpp leen ni waa quartier Ngent ak Taaxi Kaw dalal nañu ko, waaye tamit wax nañu ko li nga xamante ne rek moom mooy seeni jafe-jafe. Cheikh Anta Diop.
Jëwriñ ji nga xamante ni moom moo yor wàllu biir réew mi di Aly Ngouille Ndiaye àndoon ak délégation bu takku, bokk ci gouverneur, préfet yi, maire Thiès ba ci député bi di Abdou Mbow, dikkoon nag doon xool mbënn mi, tolluwaay bi ak jafe-jafe yi nga xamante ne askan wi am nañu ko fii ci diwaanu Thiès. Chef de quartier yi nga xamante ne fekk nañ leen fi, ku nekk jël na kàddu wax jafe-jafe yi ñuy dund.
Parce que ñun tamit kii su feesee suñu kër yi pendant 3 jours ni ngi ngaj dafa métti.
Même en ville, ndox mi jógee foofu yëpp fii lay mujjee. Le canal li muy recevoir suñu ndox moom la attanul. Parce que c'est un projet lourd que l'État doit faire, mais war nañu mën a def un dragage.
Aly Ngouille Ndiaye déglu leen bu baax te ne lim fi gis dina ci indi ay pexe ci lu gaaw.
Gouverneur yóbbu nañu ci Quatre points sur les six, am na yeneen ñaari points yu war a def. Wax dëgg Yàlla, gis nañu ci point yooyu que ne du point yu jafe réglé. C'est vrai que yàgg na nag, kenn jëlu ko à bras le corps, mais je peux vous assurer que danañ ko jël pour li ñu mën a régler dans l'immédiat, ñu régler ko. Li nga xam ne lii mënuñ ko régler dans l'immédiat, ñu dugal ko dans le programme décennal de gestion des inondations.
Lii mandargal na nag jëwriñ yi nga xamante ne moom moo yor wàllu biir réew mi teeru nañ ko fii ci diwaanu Thiès, waaye nag bi muy ñibbi taw bu bari moom moo ko gunge ba mu génn Thiès.
Ma ngoog muy wàllug mbënn mi ba tey. Mbënn moom bi sax jàpp leen ni mën naa indi nag ay loraange ci wàllug wér-gu-yaram, lu ci mel ni feebaru biir yuy daw yi dafay yomb, siburit naka noonu. Ki ko xamle nag di docteur Joseph Mendy, tey moo nekkoon ganuk Info Matin. Ci gis-gisam mooy kilifa yi danoo war a fexe nag ñu lorule ci mbënd mi ñu toxal leen, waaye tamit gox yi ñu fexe rek ba désinfecté ko. Ñu teewlu ko, docteur Joseph Mendy, ci micro Chérif Dia.
Feebar itam day yokku. Ñi nga xam ne ñu par exemple sibiru, bu ndox bi ñëwee, nawet bi ñëwee rek, sibiru bi day yokku. Et donc bu fekkee sibiru bi dafa war a yokk ci nawet bi, rawatina boo xam ne ñii dañuy dund ci ndox, loolu sibiru bi dafay gën a yokku. Ak mbas mi yoo xam ne dafay graaw. Bu fekkee da nga am palu amaale mbas bi, soit sibiru bi mooy gën a graaw nga am cas grave sibiru bi, ba mbas bi moom mooy gën a graaw nga am cas grave de mbas bi. Ci nawet bi itam dafay yokk lu ñuy wax ci français maladie diarrhéique, maanaam loo xam ne dem ci biir biir bi daw, mais aussi day yokk jàngoro yoo xam ne day laal ci poumon yi, maanaam des maladies respiratoires. Ñu war a génne population fu ñu nekk noonu, ñu yóbbu leen foo xam ne fu amul ndox, ba pare ñu def désinfection, maanaam rey doomu jàngoro yi nekk ci ndox yooyu, jox population yi lu ñuy wax ay antiseptique pour ñu mën a di ko jëfandikoo pour éviter.
Docteur Joseph Mendy nekkoon vice-président bu Ordre national des médecins bu Sénégal. Ñu dem nag ba Kothiary, ma nga ca boor yi Tambacounda. Foofe nag am na ay ndaw yoo xamante ne tey danoo joxante loxo dogu tey sàkku nag ci kilifa yi ñu gestu leen, ndax dafa mel ni dañ leen a fàtte ci lu baree bari, di ay jumtuwaay yoo xamante ne ñu ne foofee Kothiary laaj na nag ñu def ko fa. Bokk na tamit ci ay tali, waaye tamit poste de santé ba nga xamante ne moo fa nekk, bëgg nañu daal li nga xamante ne duppee nañu ko incinérateur. Mu nekk ay jafe-jafe yoo xamante ne boobu ba tey ña ngay tàllal loxo, waaye dafa mel ni kilifa yi duñ leen gestu benn yoon. Moussa Omar Gueye.
Kothiary fare ci 30 kilomètre diggam ak Tambacounda. Waxambaane yi dañu xëytal daal di amal benn waxtaan feggoog ak taskati xibaar yi. Dañu bëgg daal entreprise Areski bi nga xam ne mooy yeesalaat yoon bi diggante Tambacounda ak Goudiry, lépp loo xam ne digge woon nañ ko travaux connexes yi, ñu daal di koy matal.
Mais rien n'est prévu pour Kothiary. Mais xamal nañu aussi ñu ne caniveau yi Tamba lañ koy commencé, ñu ne ko mënul nekk parce que c'est cas urgent, il faut ngeen commencé ko par Kothiary. Mu ne d'accord, dañ koy commencé par Kothiary. De deuxièmement, ñu wax ko affaire clôture terrain bi, mu ne d'accord, clôture terrain bi mënul ne oui, mënul ne waaw, ba kii xale bi bu ñu demee bu dee ciment ak fer la ñuy jox, ñu xool lu ñu ko clôturer. Moom daal lu ñu fa wone mooy problème d'autorité. Ñoom seen bopp boo leen laajee dañuy ne seen autorité moo taxawul. Bu ñuy génn, boo gisee ñu def li masse bi nii, dañoo respecté barème Covid 19 bi moo tax kii, mais mënoon nañ génn dëkk bi yëpp. Dañoo bëgg alerte, génnuñu pour xeex, génnuñu pour saaga, génnuñu pour def. Ñun lu ñu bëgg, suñu terrain bi ñu clôturer ko, ñu éclairer, éclairage public ñu am ko, ñu defar ñu suñu caniveau yi, ñu defar ñu suñu tali yi nekk si biir dëkk bi. Tali bi defuñu ay caniveau, loolu moo créé affaire bi nag, parce que dañ may noo kër gi day inondé, musuma ko gëm. Jour boobu foofu la ñu amoon réunion, ndox bi fekk ñu fa. Bu ñuy génne, barke Alquran Karim, ndox bi fii la ñu fekk. Musul am Kothiary inondation, c'est la première fois. Tali bi defuñu ay caniveau, loolu moo créé affaire.
Ci jamonoy nawet bi nag, ay liggéeyu Areski daanaka dafay xaw a sooxe. Li ko waral moom mooy nawet bi. Waaye nag kii di seen directeur dafa nekk congé. Yeneen ñi nga xam ne jot nañ leen ci wàllum téléphone, ñoom xamle nañ ni mënuñu jël benn tontu boo xam ne dañ koy jagleel laaj yooyu nga xam ne waxambaane yi Kothiary yi ñu ngi koy amal. Jamono ji waxambaane yi daal dinañ yëkkati ay pancarte wane ci seeni naqar ni nag bu fekkente ni jàppale wuñ leen fii léegi jëmmi jamono, danañu gën a wane seen mer ngir nag ñu indi leen ay saafara ci bëgg-bëgg yi nga xam ne Areski war na ko mën a matale ci wàllu responsabilité sociétale d'entreprise.
Moussa Omar Gueye, ñu koy jaajëfal. Ni ñu ko waxee woon ci ponk xibaar yi, jàngoro mbas mi nag ak tolluwaay bi tey ci réewum Sénégal, 48 doomu aadama ñoo ko am ci 933 test yoo xamante ne def nañu ko. Jàpp leen ni ci lim googit 27 daal ay jege lañu, kenn nag da ko fee indi muy cas importé, 20 bokk ci wàllante googu ñu xamul. Ñu teewlu docteur Mamadou Ndiaye, moom la ñu dénk wàlluk fegu gi.
Ci 933 test yi ñu def, 48 Ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 27 cas contact, mooy ñi nga xam ne mbas mi laal na leen waaye daf fekk ñu jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci benn cas importé, mu ngi duggee Sénégal ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci 20 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye dañoo xamul ku leen ko wàll wala fi ñu ko jëlee. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Dakar Plateau am na ci ñaar, Fann am ci ñaar, Guédiawaye am ci ñaar, Mariste am ci ñaar, Médina am ci ñaar, Parcelles Assainies am ci ñaar, Benn Tali am ci benn, Cité Keur Gorgui am ci benn, Diofior am ci benn, Kër Massar benn, Mermoz am ci benn, Ouest Foire am benn, Point E am benn ak Rufisque tamit am ci benn. 31 ci malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 34 ñu nga ci réanimation, kenn ñàkkul bakkanam bésu démb alarba 9 fan ci weeru septembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey dalee ko ci cas bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 10,450 cas ñi nga xam ne mooy ñi positif, ñi jot ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag 10,207 wér nañ si, 293 ñàkk seen bakkan, mu des 3,649 ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur.
Ñu yegg ba diwaanu Sédhiou. Sédhiou googu nag accident ya ñeel moto Jakarta yi bari na fa lool, dem na sax ba ay bakkan di farot. Accident bi mujj nag ci weeru août bi la woon ba ñetti doomu aadama nag faatu ci yoonu Pakaaw boobu. Tey nag maire bu Diendé moo taxaw rek ngir tàggat ay ndaw lu toll ci 30 yoo xamante ne dañ leen a tàggat ngir ñu gën a mën a xamee ci code de la route. Dañu fay fekk ji Bakary Konté.
Accident yi dañu bëri loolu fii ci région bu Sédhiou. Lu bëri nag conducteur moto Jakarta yi ñoo koy waral. Bu ñu fàttaliku sax ci mois d'août bu ñu jógee ni ñett ndaw nekkoon ci benn moto Jakarta faatu nañu ci yoon bu ñuy woowee axe du Pakao. Loolu nag nekkoon na tiis bu métti.
Bés bu nekk ñu dégg accident, bés bu nekk ñu dégg ay nit dee nañu ci yoon bi. Loolu lu ko waral bëri na, mais boo seetee ñàkk xam code de la route bi moo ci gën a ëpp pàcc. C'est vrai que indiscipline baa ngi foofu, ñàkk xam bi, mais tey jii 100 yoo jël xëy na 50 yi jànguñu code de la route, te loolu defe naa ni blocage bu rëy la si aaru kaaraange doomu aadama yi. Donc moo tax tey buñ ñu woowee pour ñu former ay jeunes si lu jëm ci permis de conduire, si lu jëm ci xam code de la route bi, ñun defe naa ni daf ñuy neex.
Maire bu Diendé Pape Amadou Diallo di rafetlu formation bi, di ne ñëw na ci waxtum. Loolu nag dina tax pour ñuy mën a éviter accident yi ndaxte dañu bëri loolu fii ci diwaan bi.
Bu ñu paree ci formation bi, xam naa ni en tout cas ay jeunes yu bari wala ay collectivités yu bari dinañu ñëw jël exemple commune Diendé bi, di gunge seen xale góor yi, di leen former comme ça ñu mun a am ay moins d'accident ci wàllu dawal Jakarta.
Ndaw yi nekk conducteur moto Jakarta yi di rafetlu formation bi lee.
Bon, cette formation vraiment ça nous permettra aussi.
Ay ndaxte ñun dañu foog ni dañu maîtriser code de la route ndax dañu mën tam dawal, wante gis nañu loolu dara du ci dëgg. Lu ñu bëgg nag mooy test test. Formation bi dee tax pour ñun ndaw yi ñi daal di luñ si mën a jàpp nag, gis nañu formation bi dina tax pour ñu mën a éviter accident yi, parce que accident yi parfois dina dem ba faat ay nit sax.
Un accident, ça peut causer peut-être la mort, ainsi de suite quoi.
Ñoom nag nekk bénéficiaire, ñu bëgg yeneen maire yi def comme mairie bu Diendé, jàppale ndaw yi pour nag ñu mën a éviter accident yi nu ñu bëree fii ci diwaanu Sédhiou.
Gannaaw Sédhiou, Fatick ak wàllug njàng maak jàngalekat yooyu bootu ci SAEMS ñu ngay yëglu nag boo moyul daanu banque seen yoxo ci examen BFEM yi bii ñu dëkkmal, mu war a nekk 14 ci weer wi ñu ne kon altine la. Ñoom jàngalekat yooyu nag ca Fatick la ñu naqarlu rek mooy kenn ca ñoom dañoo daggub payoram te ñu ne duñu ko seetaan benn yoon. Katim Touré moom mooy secrétaire général bu SAEMS foofee ca Fatick, ñu teewlu ko ak Aminata Goudiaby.
Lu ñuy naxarlu ko inspecteur d'académie bu Fatick, sunu benn xarit bi ñuy wax Cheikh Thiam dafa dagg salaire am depuis février 2020 la dagg salaire am. Ngir lan mu dagg ko? Ndax collègue bi dafa gagné mouvement national, ñu affecté ko Ilmar, moom mu jël coûte que coûte ba ko redéployé yóbbu ko feneen. Ñun loolu la ñu bañoon, parce que fi mu ko bëggoon yóbbu ëpp na 100 kilomètres, Ndorong Séeréer la ko bëggoon yóbbu. Ñun ñi bañ. Léegi bañ boobu ñu bañ nag, moom la dagg salaire am depuis février 2020. Mais imaginez tey jàngalekat bu toog 7 mois, 8 mois amul salaire, te mu nekk fonction de l'État, nekk père de famille. Moo tax enseignant yu région de Fatick ñun préparé nañ pour boycotter examen, maanaam du ñu faslante xànc ak morom ci examen yi nga xam mooy ñëw ci région de Fatick ak ci Sénégal yépp. Mais ñun Fatick duñ ko def le 14 septembre 2020. Dañuy taxaw ne ñun ku nekk ci ñun day nekk Cheikh Thiam, yaa ñoo dagg sa salaire, donc duñu dañuy boycotter examen bi. Ministère éducation nationale, depuis problème bi am ba léegi, ñoom ba léegi mënuñ ko régler. Alors loolu nag ñun loolu daf ñu jaaxal jaaxal boo xam duñu mën a comprendre. 7 mois mu toog fu ne ñu ngi fay dugg di ko lijjanti, ba léegi mënul lijjanti ko. Léegi nag dernière arme bu ñu am mooy fi mu ne ni taxaw rek naxasal examen yi nga xam moom la jublu ci BFEM bi di ñëw, incha Allah.
Ñu àddu ci ay bis bi ñu jagleel wàllug alphabétisation ca diwaanu Thiès nag, inspection d'académie ba jël na matuwaay ren, waaye ren nag ni ñu ko defee dafa wute ak yi weesu, mbas mi moo ko waral. Moo tax nag IA ba nag daal di yegg rek ba ca gaaru Thiès bu Thiès ba ak maison d'arrêt ak correction bu Thiès ba ngir ñaax askan wi, askan wa foofee ca Thiès sax laay wax, ci wàllug jàngoro ji. Khady Sow Diop, IA bu Thiès ak Cheikh Anta Diop.
45eelu yoon bi ñuy màggal semaine njàng ma njàngale mi ñuy def ci kàllaama réew mi, ñu tànn ren ji nag def caravane, maanaam dugg ci ay oto di wër mbeddu Thiès yi ngir sensibiliser, ngir ñaax nit ñi, xamal leen secteur bi lan lañ ci liggéey, mais tamit ñu ñaax nit ñi ci ñu gën ko fonk ndaxte lu am solo la. Ñu tànnoon nag gare routière bu Thiès ak maison d'arrêt et de correction bu Thiès pour joxe fi ay produits, maanaam ay masques, ay gel, ay lave-mains, jox leen ko ndax dafa nekk ñaari milieux yoo xamante ni dañuy accueillir nit ñu bare. Loolu yëpp ngir màggal semaine alphabétisation bi nga xam ne depuis 1975 ñu ngi koy célébrer ci Sénégal. Depuis 1967 la ko monde bi yëpp di célébrer. Sénégal moom jël semaine lëmm ngir gën a mën a waxtaan ci sous-secteur bi. Donc ren thème bi mi ngi ñuy yóbbu ci ñu xalaataat naka la secteur alphabétisation, maanaam njàng ci kàllaam ak réew mi, fu mu toll, tolluwaayam ci biir mbas mi, ak i tamit nan lañ ko war a jumate ak naka lañ ko war a doxale même bu mbas mi jeexee.
Mu nekkoon IA bu Thiès. Yegsi nañu ci xët yu njëkk yu yéenikaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yaa war a wax yaa ñu saf ndem si yàlla Njaga Mbay nee na warut a tax kenn di wax lu mu xamul. L'Observateur nañu loolee moo dal njiitu réew mi Macky Sall. Moom Macky Sall ci fitna juree ca la nekk jamono ji. Li ko ci dugal ba tax mu waaru moo di waame gi. Journal bi dañu fàttali ne ci campagne électorale 2019 moom Macky Sall, candidat bu Benno Bokk Yaakaar, ci la waxee woon ne tàggale na réew mi ak inondation, lijjanti na ko ci 4 at. Waaye ci atum ren ji ci la ñu gis lu wet di waxam. Réew mi taw jaxasoo, kër yu bari di tëmb, nit ñu bari di tëmbale, ba ñuy wax ay waxi plan Orsec ak plan Orsec. Njiital Pastef Ousmane Sonko ma ne woon démb ca banlieue bu Ndakaaru ngir demoon xooli ji ak masawu ji askan wa inondé. L'Observateur nee nañu fa la waxee ne li xew ci inondation yi dafay wane ak lajj goog Macky Sall ak waa këram dib gouvernement am lajj nañu ko ci wàll wi. La Tribune nañu waame gi wàcc ci réew mi ba génnee nit ñu bari ci seeni kër dafa far génne waale ay jikko yu bari ci géopolitique bi. Pouvoir bi opposition bi ci xaxarante ak dim bi fa forante ca la ñu toll. Ousmane Sonko mi ngi ŋàññi li mu tudde ak cuune gouvernement bi. Waa PIT di ŋàññi doxalinu opposition bi ci réew mi ba di leen waxal ne dañoo bëgg a jël coonob askan wi di ko politique. Waa Parti démocratique Sénégal di ñooñi Abdoulaye Wade yi, Tribune xamal nañu ne tey jii ci alxames ji ci la ñuy wàll si ci géew bi. Le Quotidien nañu seen taxawaay ci situation bi kay wax nañu ko ba noppi. Nee nañu nañu audité programme yi ñu teg ci réew mi ngir xeex inondation yi. Ousmane Sonko xamalaat ñu ci xët mu njëkk Le Quotidien ne moom amul sikki sàkk 767 milliards yi ñoom Macky Sall ne woon dañu koy dugal ci pexe xeex inondation yi, 48 milliards kese la ñu ci dugal. Suur soo nañu ndox mi tàmbale na tàngal xaat géopolitique bi. Waa Parti démocratique Sénégal nee nañu dañuy saisir Assemblée nationale ngir ñu luñutu leeral programme ak projet yi nguurug Macky Sall di doxal. Ousmane Sonko dellu fa baamuwaat ne 760 milliards yi ñu nattaloon plan décennal lutte contre les inondations, 49 milliards rek la ñu ca def. Ba tey ci journal Source A, Ousmane Sonko ma ngi fay xamle ne Abdoulaye Wade mas na koo wax bés ne ko bàyyil di wax ne nguur gi fi nekk bu ñu fi jugee Macky Sall mi leen jiite mooy njëkk a dem kaso. Sonko ne loolee maa ngi ciy gërëm bu baax a baax Abdoulaye Wade ci conseil, waaye damay yëgal ñépp ne awma benn garantie bu may jox kenn. Njiital parti Pastef di Ousmane Sonko ba tey ci xët mu njëkk Vox Populi nee na fa waxi Macky Sall yi woon keroog ci inondation yi waxi caaxaan la.
Yàpp askan wi moo tax inondation am ci réew mi, nit ñi di taalee ko tëmbalee ko buujlee ko xuus ak ŋàcc, mu bëgg a jël lépp di ko gàll ci ndoddal changement climatique. Source A moom it dellu si ci coowal inondation yi, di ñu xamal ne président Macky Sall mi ngi xaar ñu defal ko rapport ci li ñu jot a liggéey ci plan décennal lutte contre les inondations. Looloo waral journal bi bind ne muy Mansour Faye di Omar Gueye, Pape Diouf ak Khadim Diop nañu wàcc te xam ne ci fuye leen lu ñu te seenub liggéey ci la ñu jëm. Ministre eau ak assainissement di Serigne Mbaye Thiam ci ndoddam la yëfi gàlle. Soleil national xëy ñu xibaar ci xëtam mu njëkk ne président national di Macky Sall santaane na ci ñu taxaw ci collecteur bu Fann Hann defar ko. Ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye, Soleil mi ngi ñuy xamal ne ma nga woon démb ca kees ba dikk askan wa ca biir ndox ma ne danañ leen wutal saafara nu mu gën a gaawee. Ministre beneen ci yeneen yéenekaay ci meneen mbir mu di ministre enseignement supérieur, recherche ak innovation di Cheikh Oumar Anne, journal La Tribune ak journal L'Info xëy nañu lu mu def. 100 milliards yu manqué ñett, maanaam 97 milliards, moom la ministère am dugal ci 10 projet ak juróom-ñett yu ñeel wàllu recherche scientifique. La Tribune dolli ñu ci ne ay projet yi gëstu la yu jëm ci xeex coronavirus bi. Coronavirus beeg ni mu mel ci jamono la Sénégal nee nañu moo waral ñu jël ay matuwaay yu rëy ci màggalu Tuuba ak ren gi. 500 nit la ñuy jël teg leen ci li wër jumaa ji ngir ñuy fexe ba askan wi màggal si wàccoo ak geste barrière yi ñu santaane. Comité d'organisation bu màggalu Tuuba gi it aaye na ren ay plateau télé. Coronavirus bi ñuy ragal mu yàq match amical bi Sénégal war a football ak Maroc 9 fan ci weeru octobre ca Rabat. Stade yéene kay nee nañu fédération Maroc bu football mi ngi dalal xel yi. Record yéene kay jox kàddu gi Mohamed Makrouf mi jiite fédération bi, muy dalal xel yi di wax ne jongante boobee benn ñol-ñol du ci am, léppay jaar ca yoon.
Mamadou Mohamed Ndiaye ñu koy jaajëfal bu baax a baax, sant leen yéen ñooñu fare woon ci machine bi ñu jàpp ci xibaar bi mu sotti. Beneen Mamadou Ndiaye bi mi ngi taxaw ak jigéenam. Mamadou Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Lay ziar di la fay, di nuyu téléspectateurs yi. Soxna Fatou Kiné, wax nga ko, heure bi jot na ñun ñu ma ñëw ànd ak Merry Beye Diouf ñu yaatal li xew ci biir internet bi.
Ma ngoog, gannaaw rek bàkk bi lay doon. Mbokki rédaction bi dig na leen daje ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen.